Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, yéen ñi nga xamante ni bi yéenay suivre Dakar Buzz ci émission bu am solo bi di Jotaay Alquran, muy émission boo xamante ni bi dañ leen di andil chaque vendredi lépp loo xamante ni bi moo jëm ci actualité Alquran, ay jàngat, ay xisas yoo xamante ni bi mi ngi ci biir Alquran. Ku ne xamoon na ni fan yi yëpp ñu ngi woon ci xissa Yusuf alayhi salaam, ànd seeg oustaz Mortala ak soxna Aminata. Xam naa dañuy bàyyi oustaz mu nuyoo, incha Allah.
Aoudu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Thumma amma baad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, Ginnaaw bi sant Yàlla subhanahu wa taala, jullu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wasalaam.
Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen baaloo àq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul suñu jaamu Yàlla yëpp te jéggal ñu suñu bàkkaar. Cheikh Amar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Soxna Amina, yow it ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax, di nuyu ñëpp ñoo xamante ne ni ñu ngi ñuy seetaan, di ñu topp ci émission bi nga xamante moom moo di Jotaayu Alquranul Karim. Waaye tamit kazalika di profité di jébbal suñu njaal ci famille yi nga xamante ni ñoo ñu ñàkk seen i doom fële ci hôpitalu Tivaouane. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala seen famille Yàlla may leen xol yu muñ, te xale yi tamit Yàlla jël leen dugal leen fa nga xamante moom moo di àjjana ca kafaratu Ibrahima alayhi salaam. Kon incha Allah rabbi ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokku jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Mbégte la ñuy àndal saa su ne di leen dalal ci seen plateau Jotaayu Alquran.
Macha Allah, mi ngi noonu, nuyoo baa ngi noonu, di gërëm di sant ñaar ñi ma àndal émission bi, mooy oustaz ak soxna Amina. Oustaz, ñu ngi woon ci suuratu Yusuf, mu nekk saar bu am solo, Yàlla daxañ ci lu am solo, xissa yoo xam ne dafa am ay jàngat yu bëree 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 bëri. Tey ji ban saf xala ñuy dugg ci histoire?
Waa tey nag, macha Allah, dañuy ñëwaat ci xissa bi ba tey, xissatu Yusuf. Waaye nag ñu war a ñëw ci lu doy waar tey, loo xamante ne nii Alquran moom moo ko nettali. Muy nag mbir moo xamante ne nii boo ko Alquran nettaliwuloon, la Abdul Malik waxoon ci mbirum góor jigéen rek. Daat ni bu ko Alquran waxuloon, du ma gëm ni góor dina am xemeem ci moroomu góoram. Waaye Alquran a ko wax, moo tax ma gëm ko. Tamit mu nekk lu am. Xam ngeen bii passé maa ngi leen doon wax ni leen Yuusufa, ñi ko for ci teen ba dañ ko yóbbu Égypte, daal di koy jaay ngir gaawantu, ngir mën a mucc ci moom, ndax xam nañ ni kii du ab jaam. Mais comme que for nañ ko ci ab teen, bëgg nañ koo jaay pour am ci xaalis, moo tax ñu daal di koy gaawantu, daal di koy jaay. Wa kaanu fiihi mina zaahidin. Instant boobu soxlawuñu Yuusuf, moom daal na dem rek. Yàlla dogal buur bi ñëwoon doon jënd tamit doom, parce que mook soxnaam Zulayxa amuñu doom. Lan la ko wax? Akrimi mathwaahu asaa an yanfa'anaa aw nattaxidahu waladan. Mooy kii nii di Yuusuf, jël ko nga teral ko. Mu nekk xale bu ndaw, moom buur bi ànd ak soxnaam. Ah, Yàlla nag moo ñu nettali lu yéeme lu xew nag. Mooy après ay at, Yuusufa màgg na ba ndaw si ko jëndoon, adopté ko woon, def ko doom, mbëggeel dugg ci moom ci Yuusuf. Allahu akbar.
Kon Yàlla dafa flashback affaire yi. Loolu la ñuy tuddee flashback.
Yàlla dafa jékki-jékki rek daal di wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa xallaqatil abwaaba wa qaalat hayta lak. Allahu akbar. Yàlla daal ci jaar-jaar bi, ginnaaw bi nga xam te ne ni ndeysaan Yuusuf nekk na ci kër gi, nekk xale, di màgg di màgg ci kanamu ndaw si. Moom ndaw sa ko jëndoon, nga xam te ne Yuusufa démb xale la woon. Subhanallah, mbëggeel dugg ko.
Allahu akbar.
Maa ngi musa seetaan benn film boo xamante ne nii mexicain yi ñoo ko joué. Yaa ngi dégg, loolu dal na benn mère, mais mère bi dafa toog di reetaan parce que mère bi xaritu doom ji la doon. Xaritu doom ji taaw, xaritam bu doon ñëw ci kër gi, mère bi moom la bëgg. Léegi mère bi nag moom gëmul ni bëgg na. Par exemple mbëggeel dina la dugg foo ko dul fooge.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg, nga nopp, nga jékki-jékki rek Yàlla nattu la nga bëgg benn xale boo xamante ne ni yow yaakaaroo woon ni ah kii di nga ko bëgg.
Wallaahi.
Loolu nag ci commencement bi ay ree la lay def, théâtre la def, ngay ree naan est-ce que lii dëgg la du dëgg? Ngay commencé di douter nag, di sikki sàkka. Zuleyxa looloo ko dal. Yow doom jom te ni yaa ko jëndi woon démb, mu nekk sab jaam, noonu lañ ko mën a waxee. Yaa doon defar lépp, macha Allah, jàppee ko sa doom. Xale boobu xëy xëy taxaw sa kanam, nekk waxambaane, màgg.
Jekk.
Oh, te Yusuf dafa rafetoon.
Wallaay.
Dinañ ci ñëw.
Il est beau.
Mbëggeel daal di dugg nag. Mbëggeel googu bi mu duggee, ndaw si xeex xeex, xam ne affaire bi fexlan dafa bëgg. Oh, mu commencé nag. Dafa am loo xamante ne nii kele yi jigéen la. Jigéen bu bëggee góor dafa am lu muy njëkk a def, lu ñuy tudde al igra. Al igra mooy seen ñami-ñami yooyee.
Di la doose.
Di la doose, di la manifester nan di kii lu nekk daal ñu def ko. Yaa ngi dégg, di la charmer laa bëggoon a wax.
Charmer, waaw.
Yaa ngi dégg, jigéen bu bëggee loolu lay def. Yaa ngi dégg, jigéen da lay bëgg ba bu tëddee du nelaw, bu la rombee ci mbedd mi di la xeelu.
Day mel ni ko la billaay.
Yaa ngi dégg, xam naa du ñàkk ni soxna Amina si yi may wax ni buñ ci ñëwee dina ko dëggal.
Nattu
Yaa ngi dégg, waaw. Wala yow yaa ko jaral mu sangu ba set, solu ba jekk.
Parfum wu.
Lépp, waaw, yaa ngi dégg, romb romb la.
Waaw.
Pour nga kii moom nag, en général jigéen du njëkk du kii wax, mais moom li mu man, point fort am moom mooy lan?
Da lay attiré.
Mu lay attiré, di attirer sa attention pour nga ñëw. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp ndaw si jaar na ci. Moo tax alxuraan it dafa egg, dafa ñëw rek dugg ci cëppaandago nag, mooy fa ndaw si sëse nag. Waraawadatu, waraawadatu, muraawada mooy mu ngi ko doon jéem a cokkaas. Ndaw si commencé cokkaas Yuusufa. Yaa ngi dégg, di waxtaan ak moom, di ko woo ci néeg bi, kaa ñu waxtaan, di commencé di ko xëcc ci kawam. Parce que loolu fi'lan dafay bokk ci li xëcc góor ci jigéen. Di ko jox luy lu neex rek, mu daal di jox Yuusuf lekk gu neex ak yu ni mel. Yaa ngi dégg, di ko fexe daal ba Yuusufa ko bëgg mu jege ko. Mais yooyu yëpp taxul Yuusufa bàyyi xel mbir mi. Te am na ci ay góoram it. Am na góor yoo xam te ne nii, ay boo leen bëggee tey nga dee, boo doon xar àdduna bi cher bi, ñoom ay këx lañ këx, ñoom du yëg lu xew.
Dañ la sax lijjanti.
Waaw, yaa ngi dégg, il faut nga wax. Loolu nag moo dal keroog ndaw si. Ndaw si nag daal dem ba egg ci nag, wa xallaqatil abwaaba, te Yàlla wa xallaqatil abwaaba la wax, mu tëj buntu ya. Wax nañ ni sept bunt. Ndaw si fexe na ba dugal Yuusufa foo xamante ne nii tëj na sept bunt, sept. Ba pare Yàlla ne wa xallaqat, da koo tëj, tëj ku dëgër. Waaw, koroose caabi lépp mu def ko. Ba pare nag, o wa qaalat hayta lak, ni ko maa ngi nii nag, yaa ci des, damaa bëgg ñu ànd. Subhanallah, mu nekk lu doy waar loo xamante ne nii moom la def, mooy daf koo sàkku. Wa qaalat hayta lak, yaa ngi dégg. Kon boo xoolee bi ci njëkk mooy commencé na koo cokkaas, ñaareel ba tëj na bunt yi, ñetteel ba nee na ko bismillah, yaa ci des, hayta lak. Man laaye ji dama yaakaar ni gars yu bari tamit dañ koo comprendre. Waaw, wa xallaqatil abwaaba wa qaalat hayta lak.
Siiw na de.
Mooy pare naa pour ñu sëy.
Aaya bi siiw na de, Oustaz.
Moom moo ma jaaxal. Damay dégg plateau yeeg fu nekk wa qaalat hayta lak, hiita lak ak yooyu yëpp. Téere bi ma yor nag ay jàngin la nag. Yaa ngi dégg, hiita lak yooyu yëpp ay riwaayaan la yu ñëw la. Tey suba sax bi may xool tafsir bi nii avant may ñëw nii, maa ngi koy liir, lu am la. Mais dama ni est-ce que xam nañ li muy firi? Hayta lak mooy jigéen ndaw si dafa wax Yuusufa ni ko kaa ñu sëy.
Pourtant jigéen dañ koy jàng lu bari sax.
Fa la ñu nekk.
Waaw,
Ma bëgg lu fekk la fa fëgg la mbéj moo xamante ni.
Déet waay.
Wala ñu ñëw firi ko aaya bi.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ah, bi maanaa sax fi may waxee sax mooy pomiñ ci dugal aaya bi, nit ñi léegi ku jug commencé haytalak hiitalak ak lu nekk mu dugg ci. Yaa axi, ah, nañ dem jàngi ji. Bare bi tamit dama fiy jaare pour jàllale benn message. Affaire bi du question que ni yow dégg nga kenn jàng benn riwaaya rek, benn xalaat rek nga topp ci yow di ko kii, dégg nga. Dañu war a jàng ji alxuraan. Alxuraan ji du lu ñuy def ay xaw ma cere si di ko foweek yu ni mel, déedéet. Comprendre nga? Nañ ko jàng, firi ko, xam lan lay firi.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg? Aywa, wa xallaqatil abwaaba ji loolu lay firi nag. Ndaw sa moo caabi buntu ya. Wa xallaqat al abwaaba wa qaalat hayta lak. Bi mu tëjee pare sàkku Yuusufa, Yuusufa nag daa di bañ, daa di daw. Qaala maadallah innahu rabbi ahsana mathwaaya innahu laa yuflihu zalimun. Xam nga nee naa la sànq ndaw si commencé na koo cokkaas, muy benn. Ñaareel bi mu tëj buntu ya, muy ñett. Ñetteel ba mu daal koy sàkku pour sëy ak moom, muy ñett. Yuusufa ñett la ko tontu. Boo seetloo aaya bi, yaa ngi gis, waaw, anamu qaala maadallah innahu rabbi ahsana mathwaaya innahu laa yuflihu zalimun. Mu daal ni ko maadallah, mukk.
Allahu akbar. Góor nekk célibataire, waxambaane, ku jigéen ku rafet sàkku la, nekk ak yow foo xamante ne ni kenn mën leen faa fekk, nga daw ak a jafe. Xale yu góor yu bari fi ne nii ñàkk occasion moo leen tere njaalo. Waaw, dañu amul occasion bi de.
Mais est-ce que nekkuloon Zuleyxa li màggetoon moo tax?
Zuleyxa jegewul màgget, déedéet.
Fekk na mu nekk si.
Zuleyxa boobu, Zuleyxa ba muy takk Yuusufa boobu moom day doog a dugg, mën nañ ko wax day doog a dugg ci sëy boobu, xale la. Bi Yuusufa di màgg boobu tey mu ngi ci digg jigéenam dëgg nag.
Kon niñ koy tuddee jongama boobu fekk.
Foofu boobu fekk na ko mu mat nag, foofu la. Te xam nga jigéen ni ko Yàlla bind mën a dem ba am 40 ans, yaa ngi dégg, mën a ànd ak góor bu am 30 ans wala góor bu am sax ba 20 ans, dañ ko fi gis. Yaa ngi gis loolu la. Zuleyxa màggetul woon de. Zuleyxa kañ xanaa kay après Yuusufa bi mu duggee prison ba génn, yaa ngi dégg, temps boobu la màgget, ci la commencé màgget. Mais jamono jama koy sàkku booba ma nga ca toll, yaa ngi dégg, boobu ma nga toll ci ay digg ndëndëm comme ni ñu koy waxee. Leer na. Aywa, mu ngi noonu. Bi ko defee Yuusufa nag daan na ko mukk, ni ko mukk, Yàlla na ma ci Yàlla musal may njaaloo. Muy benn. Ñaareel bi mu daan ne ko sa jëkkër daf maa defal teraanga, duma ko war. Innahu rabbi ahsana maswaay. Ci ku firee rabbi ji foofu noonu ci mooy kan? Mooy jëkkër ji. Wala innahu rabbi ahsana maswaaya, Yàlla subhanahu wa taala rus naa koo war. Ma dugg ca teen ba Yàlla génne ma fa, ñu jël ma doon ma jaay, mënoon nañ maa jënd kaneen jënd ma, waaye xoolal li ma Yàlla defal, ab buur moo ma jënd ma màgg ci pale. Yàlla teraanga boobu mu ma defal dinaa ko rusa mooy lu mu tere du ma ko def mukk. Innahu rabbi ahsana maswaay. Bi ci mujj mooy innahu laa yuflihu zalimun. Baneen bi wax fa dëgg Yàlla, Yàlla defal la teraanga, amoo leen loo koy fayee lu dul jëf ju ñaaw, mais doo am ndam, doo ci am ndam. Yuusufa ñett yi la wax ak ki nga xamante ne nii moom moo di ki nga xamante ne moom moo di Zuleyxa. Instant boobu nag wa laqad hammat bihi wa hamma biha, Zuleyxa daw na pour attaquer ko,
jaxase carte gi.
Jaxase carte gi. Instant boobu nag Yuusufaat wa hamma biha, li gaa yi di daw. Gaa yi dañuy wax ne Yuusufa yenente la bay dàq ci moom ni dafa yittewoo woon Zuleyxa. Et Alxuraan moo ko saxal, Alxuraan moo ko saxal ci loo xamante ne ni nag du lu ñaaw. Góor góor la, tabiiyan Yàlla moo ko bindaale noo xamante ne dafay am ay sentiment ci jigéen, te toll na foo xamante ne ni jigéen sàkku na ko ba instant boobu nag mbir mi rot ci xolam wala ci xelam. Laqad hammat bihi wa hamma biha. Gars yi ñoo fi nekk di ko firi di rafetal naan wala qad hammat bihi, moo ngi ko sàkku woon pour sàkku ko pour mu sëy ak moom, wa hamma biha moom mu sàkkoo daw. Déedéet, da di benn instant mbir moomu loolu Zuleyxa bëggoon rot na ci xol, ci xelu Yuusuf, wa hamma biha. Waaye instant boobu rek nag Yàlla daal di ñëw nag, lawla an raa burhana rabbihi. Aha, foofu nag moo leeral mbir mi. Yàlla ne lawla an raa burhana rabbi, ay bu gisul woon, yaa ngi dégg, burhana rabbihi. Lan mooy burhana rabbihi foofu noonu? Wax nañ ni Yuusufa jàng na, Yuusufa te looloo li am. Yuusufa ci kër gu yonente la juddoo, fa la màgge, xam na ne njaaloo dafa araam. Loolu mu xam, loolu moo ñëwaat ci xelam ginnaaw bi sàkku gi ñëwee. Yaa ngi dégg, xelam dem na ci mbir mi, waaye tamit kasaalika fii nafsil waxtu xelam dem na ci ni kat mbir mi dafa xaram. Te loolu moo dal ñëpp. Nit dina dem bay waaj a njaaloo, xelam dem ci ni kat wax fa dëgg Yàlla lii may def nii dafa xaram, mu daal dellu ginnaaw. Yuusufa looloo ko dal, mooy dem na ba benn instant nag mbir mi xelam dem na ci, waaye xelam tamit demaat ci ni lii Yàlla bëggu ko, mu daal dellu. Am ñu wax ni ak leer la gis, yaa ngi dégg, papam feeñ ci daan ko Yuusuf lii bu ci tàbbi ci daan daw, lawlaa an raa burhaana rabbihi. Am ñu wax dafa dégg kàddu gu ko woo ni ko bul def, kadhalika li nasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina muxlasin. Yaa ngi dégg, kii ku ñu setal la, ku ñu tànn la. Yooyu yëpp dafay firi wan ni loolee gaa yi di daw. Ku mel ni ndeysaan imam al Alusi la wala borom non borom Manaar, benn tafsiru Manaar, moom moo insisté ñi ni Yuusufa xelam demul benn yoon ci muy sëy ak Zuleyxa. Moom daf koo dàq carrément, comme prix mi ma wax nii. Muy wala qad hammat bihi, ndaw sax ko doon sàkku, wa hamma biha, moom muy daw. Loolu borom Manaar moo ko tafsiré noonu. Waaye wax fa dëgg Yàlla loolu lépp ngir soril Yuusufa. Waaye li borom xam-xam bu mag Ghazali di wax ni ash-shahwa al-jinsiyya la budda an tataharrak, fa ida lam tutah laha amama al-harakata tayiba lam yabqa amamaha gayra al-harakata al-xabisa.
Loolu moom mooy li am. Yàlla moo bind nit muy yëg bànneex, muy góor muy jigéen. Ni ngay nalawee, ni ngay gëmmentoo nalaw, xiif lekk mar naan, noonu ngay jékki-jékkee bànneexu say dikkal la. Loolu yaa ngi dégg, du gàcce. Lan mooy gàcce? Nga dem def ko fu araam, nga def ko fu araam. Xiif du gàcce, mais lan mooy gàcce? Nga dem lekk lu araam. Lekk lu araam mooy gàcce. Yaa ngi dégg, góor Yàllaa ko bind noonu. Bu fekkee am na soxna na am ñeent. Yaa ngi dégg, sëy ak ñoom guddeeg bëccëg suba ngoon, ku ko ci xas xoolal yow yaa ko xas waaye Yàlla xasu ko. Yaa ngi dégg, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum xayru malumin. Yàlla nee na bu fekkee ki ngay sëyal dagan na rek amul problème. Yaa ngi dégg, li bon rek mooy mu araam. Bu ko defee mu ngi noonu. Yuusufa nag ci la nag daa di daw nag. Wastabaqal baaba wa qaddat qamisahu min dubur. Après nag ci la Yuusufa daal di daw. Bi mu dawee ndaw si daal di koy dàq. Ndeysaan, Cheikh Tantawi nee na ndaw si def na loo xamante ne nii du loolu mooy li ñuy xaar ci jigéen. Keroog génn na tabiam, génn na ni Yàlla mooñee jigéen. Jigéen ca kersa ga ci côté boobu, waaye jigéen it bu bëggee def yëfu dof. Waaw, jigéen mënta nëbbu mbëggeelam. Jigéen tey jii boo ko labatoon ni ko bu ko wax kenn, tey nga dee. Jigéen bu ko wax kenn dina ko wax Kumba, wax ko Nogay, wax ko Faatu, wax ko Mareem, ñëpp la koy wax. Parce que jigéen dafa bëgg toujours di wane doole, dafa bëgg toujours di wanewu. Jigéen rus na toog aw ma ko may labat masalan ak ay xaritam baaxul.
Est-ce que loolu
Léegi nag moom non question tabi'a la, nu ko Yàlla moo ñaare la. Moom fi ne il faut moon ay xaritam ni ko diw moo may labat, il faut moon ay xaritam ni ko moom am na ku koy bëgg, parce que loolu dafay isbaat wujudam, dafay saxal ni moom ku fi nekk la. Yaa ngi dégg, dafay wane ni moom macha Allah ku ñu xool la.
Dafa bëgg a ñëpp.
Yaa ngi dégg, ku ñuy labat la. Yaa ngi dégg, moo tax jigéen loolu am na nag ndeysaan mu ngi réer rek, xam naa ndeysaan mën naa am li may wax nii.
Labat labatu secret.
Yaa ngi dégg.
Kii rek après.
Ok, góor nag mën na laa bëgg ni la làqu ko. Yaa ngi dégg, mën na laa bëgg ni la làqu ko. Li tax jigéen bu bëggee di ko fësal day bañ keneen ku fa jege, moo tax jigéen a gën a fiir. Fësal gi yépp, wax gi mu koy wax ay moroomam yépp, bu leen fa jege de.
Maa ko moom de.
Maa ko moom.
Di tee xel.
Yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, loolu la. Góor bu bëggee da koy làq. Làq gi mu koy làq mooy day bañ moroomi góoram dugg fa. Moo tax ñoom bokkuñu. Mën na ko wax ñenn ñenn, mais da koy làq. Comme tey gaawantu nag ngir def différence.
Wallaay.
Yaa ngi dégg.
La vérité.
Moo tax góor gu lay bëggit di ko làq, di ko làq, jëmale ajak jag ba fa dafa bëgg nekk dong. Comprendre nga, yooyu yëpp ay mbir la. Mu ngi noonu. Bu ngeen demee ci dama xamatul ban téere laa ko liir, almaratu fil quran wala daal, ala kulli xaal Abbas Anqat wax na ci lu baree baree bare yoo xamante ne nii bu ñu demee ci téere Abbas Anqat dinañ ko fa fekk. Yaa ngi dégg, ak lu mënti am, jigéen sànq ma ngi la ko doon wax, bu bëggee dafay tudd, dafay def lu ñu tudd al ighra, mooy di la charmer, di la jéem a xëcc. Gis nga bu jàllee ci yooyu, jigéen ju bëgg a won, bu jàllee ci yooyu te amu ca ndam, xam nga fan la jëm ak yow? Ci al ixwa. Léegi dafay tegal ay ndëgg sërëx. Zuleyxa foofu lay eggoon, moo tax mu naa tegal ndëgg sërëx Yuusuf. Bi ñu njëkkantee nag ndeysaan, wastabaqal baaba, bi ñuy bi Yuusuf fay daw ba bi muy génn, oh, mu daal di jàpp ci yërëb Yuusufa fii, yërëb bi daal di xotteeku. Wa qaddat qamisahu min dubur, mu daal di xotti yére bi. Baatub xadd nag saañ ko firee xotti mooy xotti bu gudd. Alxuraan dafa sew de, du xotti bu tëdd nii, xotti bu gudd. Mu tax wa qaddat qamisahu. Dégg nga ma amaat ab xotti ci arab bu fekkee dafa def nii tuul bi, moom arab loolu lay firee xadda. Yaa ngi dégg, mu daal di xotti yére bi nag ndeysaan rek. Instant bi muy xottee yéreem nag, instant boobu net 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 ci la jëkkër ji yem. Wa alfa yaa sayyidaha lalal baab, jëkkër ji ci yem net, ñuy dàqante ñoom ñaar. Fi mu koy dàqee ba koy jàpp noonu di xutti yére bi noonu, yére bi fekk xutteeku na, oh, jëkkër ji daal di ciy yem.
Mais oustaz, yaa ngi wax ni comme bunt yi dafa tëjoon tëj bu dëgër, nan la def genre ba distance boobu ñëw di ubbi bunt yi benn par benn ba si mujj bi noonu?
Amina, anticipé nga laaj Mais laaj nga laaj bu ama ama am solo. Wallahi tey moom chapeau laa lay def tey moom, tey kanam bi day ñëw.
Ah, saporisation.
Am na lan nga njëkk a jàng ci aaya bu njëkk ba? Wa xallaqatil Abwaab ay lan la?
abwaab.
Ay bunt. Ay bunt yu bari. Mais fii est-ce que dafa wax ni wastabaqal abwaaba? Lu mu wax wastabaqal Baaba, benn bunt.
baaba.
Moo tax man lay laaj nga laaj bu garaaw.
Yàlla du nit.
Non, bu nekkoon nit kon aaya bi fii nii abwaaba lay doon.
Billaahi.
Moo tax baaba la, wastabaqal baaba. Ñu njëkkante bunt ba. Fële dañuy wa xallaqatil abwaaba, mu tëj buntu ya. Mais fii dañuy wastabaqal baaba, ñu njëkkante buntu ba. Fee ay buntu buntu la tëjoon. Mais si diggante bi yàgg nañ fa si biir. Yuusufa di daw, ñuy romb ay buntu. Débat bi Yuusufa moom mu ngi tëjji rek di dem. Comprendre nga? Ba mu des nag buntu bu mujj bi nag, foofu nag ci la Zuleyxa jóge nag pour song ko nag, ndax benn buntu des. Moo tax fii Yàlla daal ni wastabaqal baaba, parce que boobu benn buntu ci des nag.
Allahu akbar.
Néewul wastabaqal abwaaba. Leer na. Gis nga sew sew boobu. Moo tax li nga laaj it yow am na solo. Wastabaqal baaba. Léegi nag gis nga boo demee ci filmu Yusuf bi, dañoo daanu foofu. Ñoom dañoo daanu ci biñ koy joué. Parce que abwaab yëpp lañ indi. Yuusufa bi muy daw, bunt bu mu tëj rek, bunt bu mu jub rek, bunt bu ubbeeku mel ni genre miracle. Xam nga bunt yi Yuusufa boo seetaanee film bi, Yuusufa da doon daw, bunt bi doon tijjeeku boppam. Du loolu. Ñoom yàgg nañ fa. Waaw, yàgg nañ fa. Yuusufa mën a ubbi bunt yi di waxtaan di rëcc pour rëcc pour rëcc. Ba mu demee nag ba des benn, comprendre nga? Comme ngay waxal ni rek di génn mu topp la, nga ubbiwaat bunt bi génn, ñu nekk ca nekk ca. Ba mu demee nag ba léegi nag benn bunt ci des nag pour génn nag. Foofu la Zuleyxa ne nag moom bunt bi moom bu ubbee ko mooy affaire bi jeex na, dil bi day yàqu, ci la daw pour songo ko nag. Foofu la ubbee bunt bu mujj bi nag moom. Bi muy génn nag, ha, jëkkër ji yem ci. Rek moom Zuleyxa yuuxu.
Jigéen.
Dañ ni ko loo xam ci ku doon sàkku sa jabar ngir nga dal mbir mi, bàyyi leen xel. Loo xam ci kuy sàkku sa jabar, tuddul turu Yusufa. Yaa ngi dégg? Ah, ana aaya ba? Qaalat maa jazaau man araada bi ahlika suu'an. Néew ko loo xam ci Yusufa mii mënu sàkku. Dañu ko loo xam ci ku doon.
Bu doon fii dañ naan la wuy mu ngi may violé.
Yaa ngi dégg? Ku doon sàkku sa jabar. Xoola ba pare moom mooy wax ba tey de. Dañ ko loo xam ci ku doon sàkku sa jabar, xanaa lu dul ñu tëj ko mbaa ñu mbugal ko mbugal mu metti. Kon gis nga moom moo wax, moo joxe proposition nañ ko tëj. Lan moo tax mu njëkk a indi prison, doog a indi azabun alim? Parce que mbëggee la ma tax. Bëgg na ko bëgg goo xamante ne nii bëggul ñu dóor Yuusufa. Nañ ko tëj prison rek benn fan, ñaari fan, mbugal ko noonu, génnewaat ko. Moo tax mu njëkk a joxe proposition boobu. Ndeysaan, jigéen nit ak lu mu bëgg-bëgg, man dalay aar. Man na tegal ndëgg sërëx pour am la, mais jigéen daf lay aar bu la bëggee. Du bëgg dara lu la dal.
Wallaahi.
Yaa ngi dégg, bu la bëggee du bëgg lu metti dal la. Looloo waral yenn góor yu saay-saay yi bu ñu bëggee jigéen ci côté sentiment boobu la ñuy jaar. Par exemple nga gis góor gu bëgg xale bu jigéen, nu woo ko dama feebar, fekk dara dalu ko. Mais bëgg naa téye sentiment xale bi bu feebaree rek. En général xale jigéen yi bëggante yooyu ci yooyu la ñuy jaar, ne damaa feebar ak patati patata, fekk dara dalu leen. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp dañ koy defante seen biir. Yaa ngi dégg, am mar yow tamit yow célibataire nga, yaa ngi dund yooyu xanaa nag. Ah, mu ngi noonu. Xoolal ci loolu ndaw si gis nga kon moom moo wax. Xoolal moo sàkku biñ leen bettee moo yuuxu.
Moo sax mooy
Foofu noonu liñ la ci bëgg a jàngal mooy gis nga jigéen en général cas boobu boo ci demee ak moom sa der takk mu gën a yomb yow góor.
Wallaahi.
Ku mujj dem prison? Ku mujj dem prison? Yuusufa dem prison, def fa ay at sax far. Plus de 8 ans def na ko ci prison bi. Allahu akbar ci lii nii. Ñu daan dem gis nga après nag instant boobu nag coow am na. En tant que buur, jabaram doon sàkku góor, loolu gàcce la. Instant boobu nag Yuusufa nag daal di défendre boppam ne hiya raawadatni an nafsi, moom mii moo ma doon sàkku, waaye du man maa ko sàkku. Affaire yi leerul, coow am na.
Wa shahida shahidun Min ahliha, waxul min ahlihi, parce que sax famille Yusufa nekku fa.
min ahliha.
Waaye lan moo tax Yàlla préciser ni min ahliha? Ki seede ba seetal Yuusuf ci côté ndaw si la bokk, famem nee nañ doomu bàjjanam la, doomu nijaayam la wax. Am ñu wax doomu nijaayam la, am ñu wax ni doomu baayam la. Moom ndaw si dafa nekkoon ci kër gi. Moom carrément moo wax ni nañ xool, bu fekkee yëre Yuusufa dafa xotteeku ci kanam, ñu xam ne Yuusufa moo doon sàkku, ndaw si doon défendre boppam ba xotti yëreem. Yaa ngi gis, gis nañ fi, yaa ngi dégg, ndeysaan, Binta Camara, yaa ngi gis waaja ko doon sàkku. Gis nga, gis nañ ni yaram yi fekk nañ ci ay gajj, ndax da doon défendre boppam. Bokk na ci policiers yi li ñu jàppee waa ji, yaa ngi dégg loolu.
Kon fee jigéen moo nekkoon seede bi.
Ndeysaan, fafal la ci Yuusufa.
Waaw.
Non, non, Yàlla dafa wa shahida shahidun, daf ko tafkiir, góor la, mais xale la woon, liir la, liir. Wax nañ ni liir bu ndaw la Yàlla wax loo. Moo tax wax nañ ni jamono ñeenti liir ñoo ci musa wax, mooy ci Juray ji ak yonent Yàlla Yuusufa mi ak ki nga xam te moom moo di yonent Yàlla Isa. Yaa ngi dégg, wax nañ tamit am na ba ñuy doon sànni ndaw sa ci sa safara sax, yaa ngi dégg, xale ba mu bootoon wax na. Yaa ngi dégg. Léegi boo xoolee xale boobu moom moo wax, mu ni bu fekkee yére bi ci kanam la xotteeku, Yuusufa moo sàkku. Bu fekkee ci ginnaaw la xotteeku, kan moo sàkku? Ndaw si moo sàkku. Yuusufa da doon daw, mu koy jàpp. Far Yàlla, gis nga ñun fii ci nii, man maa ngi fàttaliku bu yàgg bi ma nekkee xale, boo daan ñëw ci kër ga, sa yére xotteeku ci ginnaaw fii, yaa tooñ. Waaw, man loolu moom dund naa ko man bokk. Yaa tooñ ba pare di daw, ñu jàpp sa kii. Yaa ngi dégg, sa waay boo ñëwee mun la yow yaa tooñ de, yaa tooñ daw, moo tax sa yére xotteeku ci ginnaaw. Loolu lu am la, yaa ngi dégg. En général fii mooy na nga doon daw, moo tax sa foofu xotteeku. Yuusufa loolu moom moo ko setal. Yaa ngi dégg. Après nag ci la jëkkër ji nag, comme que kilifa la, mu daan ni Yuusufa a'rid an haada, Yuusufa, maa ngi lay ñaan mbir mii na yem ci famille bi, bu mu génn, suturaal ma. Parce que en tant que kilifa, ñu sàkku jabaram doon sàkku ab surgaam, koo xamante ne ni yow yaa ko jëndoon mu nekkoon xale, waaye ndeysaan mbëggeel moom moo la ëpp doole. Ah, ku mu songu dalay daan. Yaa ngi dégg, noonu la mel, Yàllaa ko bind noonu moom mbëggeel. Yaa ngi dégg. Ah, ndeysaan, mu ne Yuusufa nëbbal ma mbir mi, gàcce la, nëbbal ma ko. Yaa ngi dégg. Ba pare nag daan ni ndaw si wastaxfiri li zambik, demal nga jéggalu ji Yàlla, innaki kunti minal xaatiin. Lépp lépp leer na, yaa def, yaa def, mu ngi noonu. Ah, ndeysaan, tey ji xam naa foofu la ñu yem.
Macha Allah.
Waaw, parce que dañuy duggaat ci beneen phase, mooy lan? Mbir mi mujj naa senn na.
Ok.
Senn na ba waa dëkk bi di ko waxtaane, fan la mujj. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp dinañ ci ñëw insha Allah tabaraka wa taala.
Macha Allah, oustaz, am na solo lool. Balaa ñuy egg ci jàngat yi, mooy si sa biir wax dañ ci wax lu am solo, wax ju sew te bàyyiwoo ci xel. Mooy nit boo ko bëggee, danga koy sàmmal kaaraangeem.
Dëgg la.
Wax jooju xam nga ko moom jigéen.
Jigéen ñi.
Gis nga Wallaahi danga koy suturaal.
Jigéen day sàmm góor.
Soo déggoo ñun la moo def nangam sax, défendre ko bala
Défendre ko, dëgg la, dëgg la.
Foo fi ñu koy waxee lu ñaaw, défendre ko bala nga ci am.
Mais mooy li taskunu ilayha. Mooy li taskunu ilayha. Yàlla nee na maa dogal si diggante góor a jigéen ñu sëy, li taskunu ilayha, ngir ngeen am sécurité, ngir ngeen am fu ngeen dalloo, ngir ah bés bu ñu yëkkatee baaraamu tuuma teg seen kaw, sa jabar yi jug défendre la. Deful, waxul, waaye kooku ki lay aar, du la lor, du la teg loo manul, du la wax lu la naqari. Yooyu yëpp loolu mooy li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan
wa rahma. Kese bu ko defee jàmm am.
Yaa ngi dégg, mu ngi noonu, macha Allah.
Moo tax jigéen ñi, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci buumi sëy, bu leen di déglu kenn ñi ci biti, bu leen leen di déglu ñi leen di influencer. Seen bopp yi dafa woyof. Jigéen ñi dañuy bëgg a sëy ak ànd ak mu
Déedéet, déedéet.
Sa jëkkër proposé ko lii, bu leen nangu loolu, parce que bu seen sëy tasee ëllëg, yéen a koy yàqal seen bopp.
Mu ngi noonu.
Kon nañu dem ci aaya.
Macha Allah.
Baada auzu billahi min ashaytaani rajim.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك.
Yàlla subhanahu wa taala nee na Yuusufa keroog ba mu demee ba màgg nag, ba nekk ci waxambaane, macha Allah, rafet lool, ndaw sa ko jëndoon nekkoon yaayam, mujj na koo bëgg ba commencé koo charmer, di ko jegal ay pexe, ay ndëgg sërëx ak yu nekk. Ndeysaan, Mbëggeel dugg ko, mbëggeel goo xamante ne nii ëpp na ko doole. Loolu yóbbe na ko ba mujj gi mu dugg ak moom ci biirum ne tëj ay bunti buntu. Daan ne ko tey mu ngi nii nag, damaa bëgg ñu ànd ma ak yow. Waxaalat hayta lak, jox naa la sama bopp.
قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي.
Yàlla subhanahu wa taala nee na, Yuusufa daan ne ko maazallah, Yàlla ma Yàlla musal ci may séq ak jigéen ju ma daganul. Mukk. Loolu duma ko mus a def. Yàlla teraanga yi ma defal, ñu sànni ma ci teen, mu génne ma fa, ñu jaay ma, ma dugg ci ab palais, mu xamal ma lu baree baree bare, tey jii ma koy wore lii, mukk duma ko def. Wala sa jëkkër lim ma defal ci teraanga, tey jii ma koy wor ci jabaram, mukk, loolu duma ko def, mukk, mukk. Aywa.
إنه لا يفلح الظالمون.
Yuusuf nee na ko na nga xam ne képp koo xamante ni nii dangaa wor Yàlla, mbaa nga wor sa dëkkandoo ci soxnaam wala ku mu mënti doon, na nga xam ne loolu moom, na nga xam ne doo ci amee ndam mukk ba yawmal qiyaama. Innahu la yuflihu zalimun.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه.
Yàlla subhanahu wa taala nag nee na ba affaire demee ba tàng ba tàng, ndaw si nag commencé naa forcé ngir attaquer Yuusufa, yaa ngi dégg, pour sëy ak moom, yaa ngi dégg. Wala qad hammat bihi, xelam mu ngi dogu woon pour njaaloo ak Yuusufa. Wa hamma biha, Yuusufaat loola benn instant rot na ci xolam, yaa ngi dégg, waaye nag jotu caa tàbbi. Parce que lan moo tax? Am na lu nekkoon ci xelam ak ci xolam, mooy xam na ni lii lu araam la. Lawla an raa burhaana rabbihi, bi maanaam xam na ni Yàlla dafa araamal njaaloo. Moo tax instant boobu nag mu daal di taxaw, daal di forcé. Te xoolal, Yàlla nee na wala qad hammat, wala qad, jàng nga arab, wala qad la dëgg-dëgg. Gis nga bu ñuy liqaam nañu wax qad qaamati salaa, julli gi taxaw na dëgg-dëgg. Qad Yàlla moo indi fii, mais ci Yuusufa foo xoolee newul wala qad hammat bihi wala qad hamma biha. Benn wala qad la indi, ci ndaw si la ko indi. Parce que ndaw si moo am intention pour njaaloo. Yuusufa amul intention pour njaaloo. Am maa jëmmi njaaloo nag mën naa rot ci xelu nit, waaye loolu taxul nga bon. Parce que doomu aadama nit la rek, par exemple loolu ñëw sa xel. Loolu nag moo dal Yuusufa nag. Mais bi loolu ñëwee ci xelu Yuusufa, waaye am na leneen lu ñëwaat ci xelu Yuusufa, mooy lan? Lawlaa an raa burhaana rabbihi, mooy xam na ni Yàlla subhanahu wa taala dafa araamal njaaloo, moo tax instant boobu mu daal di daw nag. Aywa.
كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء.
Waaye nag Yàlla nee na it kazalika, loolu lépp maa ko def ngir lan? Ngir aar Yuusufa, parce que Yuusufa dafa war a nekk ci kilifa ëllëg. Am na yoo xamante ne nii waru koo def, CV wam dafa war a rafet. Yaa ngi dégg, waaye mu musal ko ci li nga xamante ne nii moom moo di njaaloo. Lu ci topp?
إنه من عبادنا المخلصين.
Yuusufa dafa bokk ci gaa yi ma tànnal sama bopp. Est-ce que xam nga, xoolal Amar, waxul innahu min ibadina al muxlisin de, muxlasin la wax. Bi maanaam Yuusufa man maa ko tànnal sama bopp, maa ko préparel sama bopp. Innahu min ibadina al muxlasin. Billaah, yaa ngi dégg, maa ko tànnal sama bopp moom, maa ko sellalal sama bopp moom Yuusufa. Aywa, innahu min ibadina al muxlasin. Aywa.
واستبقا الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Instant boobu Yuusufa yemul ci nag, gis nga, Amar, lu doy waar am na foofu. Yuusufa mbir mi rot na ci xelam, mooy ànd ak ndaw si. Waaye am na lu rotaat ci xelam, muy lan? Ni lii Yàlla bëggu ko. Muy ñaata? Ñaar. Yàlla ni wastabaqaa, ñu njëkkante. Kon daw am na. Xam nga lan laa ci jàngat, Amar? Gis nga boo wéeteeg jigéen, mu sàkku ci yow njaaloo, bul yem ci non booy bàyyi lii waay, yii araamul de, lii banaan yii dafa araam, baaxul. Xoolal, jugal jël see dàll daw. Gis nga wastabaqal baaba la Yàlla wax. Yuusufa newu fa naan maasallaa ba pare taxaw fa, daa daw. Xam nga maasallaa ga leer na fee, da ngay dawaale. Mais maadaama dawoo yaa nga fa rek, maadaama yaa nga fa rek, muccagoo, muccagoo. Fa ishbaaul xaraisi laysa fihi mafarran yurtaja lil haaribina, fa imma an tariqi shar'i yu'ta wa imma an tariqi lfasidina. Benn waykat nee na lu jëm ci côté boobu, muy ànd góor ak jigéen, li la ci mën a muccal mooy pëccët daw mbaa takki jabar. Waaye Maadaama yaa ngi ci foo xamante ni nii yéen ñaar kese fa nekk, muccagoo, muccagoo de, ndax seytaane daf leen di ñetteel. Moo tax te doomu aadama matu, alkamaalu lillah, Yàlla rek moom ma mat. Te wallahi alazim côté boobu ku baax mën na cee tàbbi, ku bon mën na cee tàbbi. Wallahi alazim nit njaaloo na te wallahi ku baax la. Waaw, góor def na ko te wallahi du ko bon. Waaw, yaa ngi dégg, jigéen ñi def na ko te du ko bon.
Du ko bon.
Yaa ngi dégg, nattu dal na leen, loolu daa ci am. Moo tax foofu li ma ci jàngat mooy cas boobu boo ci eggee bul yem ci Yàlla nañu Yàlla musal ak ay aaya. Foofu ay aaya du fa kii de, daw rek. Pëccët daw kese moo la ci mën a muccal, daw. Wastabaqal, te loolu la Yàlla wax fii. Yuusufa bi mu nee maazallah toogul teg la tànkam, waaye xoolal dafa ni pëccët daw, ndaw si dàq ko nag, wastabaqal baaba. Yaa ngi dégg, aywa mu ngi noonu, wastabaqal baaba wa qaddat qamiisahu, instant boobu nag la xutti yéreem. Bi mu xuttee yére bi nag, bon bi ñuy daw di génn bunt bi nag net, instant boobu la ci jëkkër ji yem wa alfa yaa sayyidaha lanal baab, ñu ne pëccët ci kanamu jëkkër ji. Aywa, lu xew?
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Rek ndaw si daal di yuuxu, daal ni ko loo xam ci ko doon sàkku sa jabar, waa loo xam ci ko doon sàkku sa jabar ba pare daal ni ko ah nañ ko tëj mbaa ñu mbugal ko mbugal mu metti. Moom mooy wax ba tey de. Maa ngi li ci téere tafsir bi, cheikh bi di wax ni ndaw si dafa nekkoon ci ndaw jigéen yooyu téye seen jëkkër. Xam nga am na ci jigéen ñoom te ne nii luñ ni seen jëkkër góor yi wii yooyu. Am na jabar yom te ne nii nee na am na jëkkëram te ni wii lañ tudd wii. Lu madame wax rek ñu ni Yaa ngi dégg, Yàlla na ci Yàlla musal nag.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Lu madame wax rek nga ni wii. Yaa ngi dégg, Amina nee na amin de. Ah, macha Allah, Yàlla na Yàlla barke. Dégg nga, boobu baaxul. Yaa ngi dégg, ndaw si xoolal moo proposé waat jëkkër ji ni ko prison mbaa dóor mbaa mbugal mu metti. Yaa ngi dégg, illaa yusjana aw azabun alim. Aywa.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها.
Yàlla subhanahu wa taala nee na nag instant boobu nag Yuusufa daal défendre boppam, daan ne ko ah wax fa dëgg Yàlla nag maa ngi jéggalu nag sëñ bi, waaye sa jabar ji moom moo ma doon sàkku, moo ma doon sàkku de. Bi mbir mi leeru nag, wa shahida shahidun min ahliha, Yàlla dogal nag far Yàlla kenn ci famille ndaw si, parce que bu keneen waxoon mën nañ koo bañ a gëm, waaye ku bokk ak ndaw si nag moom moo seede. Lan la wax?
إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Nañ xool yére yi Zula, yére yi Yuusufa sol, bu fekkee ci kanam la xutti koo, ñu xam ni Yuusufa moo doon sàkku. Yaa ngi dégg, kon enquête taxaw na. Moo tax crime bu amee il faut ñu def enquête, daal di xool. Ñuy enquête nag, nan la ñuy enquêter? Nañu xool yére yi fan la xutti koo ci kanam, Yuusufa moo doon sàkku. Aywa, bu boobaa ndaw si wax na dëgg, mais Yuusufa ma waxul dëgg. Ah.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Waaye bu fekkee ni yére bi nag ci ginnaaw la xotteeku, ah bu boobaa nag ndaw si moo doon sàkku. Bu boobaa ndaw si moo doon sàkku. Kon Yuusufa wax na dëgg, ndaw si moo ko sàkku, waaye moom ndaw si waxul dëgg, moom moo doon sàkku Yuusufa. Ah.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن.
Ndeysaan jëkkër ja jug dem di xooli yére ba, ndeysaan ca Yuusuf ak yére, ca Yuusuf ak yére, yéreem lañ taqaloon deret yóbbu ca papa ja ni dee na. Tey jii yére moo ko setalaat.
Yére ko teg lu
Yuusuf ak yére, te yére bi Yuusufa bi des na de. Ah baax na, dina amaat yére bi, am na leneen luy ñëwaat ci yére bi. Moom kay nañ teg foofu suñu baaraam rek. Gis nga Yuusuf ak yére, yéreem lañ taqal deret, wa jaa'u abaahum ishaa'an yabkuun. Yaa ngi dégg? Waaw, baneen bi tamit tey jii gis nga yéreem ba moom lañu xoolaat, yére baa xotteeku. Kon boo xoolee yére moo ko dugaloon ci musiba, moom lañ jëloon tuumaal ko ba tax ni faatu na. Tey jii yére moo ko setalaat. Waaye dañu xool Yuusuf ak yére bi. Ndeysaan Yuusufa ba ñu xoolee nag nee na falammaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim.
إن كيدكن عظيم.
Ndeysaan buur ba daa di wax ni ah lii day pexe jigéen la, ay jigéen moo rëy ay pexe, jigéen moo rëy ay pexe. Après nag, après lan la ci teg?
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك.
Yuusufa, maa ngi lay ñaan mbir mi na nga ko teg ci suuf, A'rid an hada, tegal mbir mi ci suuf, bu kenn yëg, bul ma bu kenn yëg de. Waaye tamit yow demal nga jéggulu ji Yàlla te xam ne yow yaa jum, wastaghfiri li zambik. Yaa ngi dégg, te nga jéggulu. Aha.
إنك كنت من الخاطئين.
Yow mii yaa juum, yow mii yaa def njombele ba pare di rëy làmmiñ. Lii la jëkkër ja wax ka nga xamante ne moom moo di kan? Zulayxa. Boo xoolee ca kaw aaya ba, waraawadatu lati huwa fii baytiha la Yàlla wax. Ndeysaan, suturaal ndaw si, tuddul turam. Dani ca kër ka mu doon yaroo moom, ndaw sax, ndaw sax, Yàlla ne ndaw sax maa ngi koy sàkku, ndeysaan, tuddul turam. Loolu dafa bokk ci li gën a neex ci alquranul karim. Am na yenn yoo xamante ne nii du ko tudd. Waaye dégg loolu ma ciy jaaral di jàllale message ci ñi bindee ay théâtre. Boo leen waxee ñu ne li xew ci réew mi la ñuy wax, di wane ay jigéen yu futteekoo yu ni mel. Déedéet, ñoom dañuy yàq. Lu bon kenn du ko wane. Da ngay wane lu baax. Yaa ngi dégg, wax lu bon daal koy dénoncer, wax ko nii, mais wane baaxut. Mu ngi noonu, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Macha Allah, mi ngi noonu. Kon ñu dem ci question yi.
Macha Allah, am na solo trop. Léegi Oustaz, première question bi mooy jigéen lan moo tax su bëggee muy piéger góor? Des fois mu am sax ñoo xamante ne da leen di jaral comme ni dem ba di joxe seen bopp wala yu mel noonu.
Waaw, Jamil, laaj nga lu am solo. Waaye loolu li ko waral du lenn lu dul ni jigéen, Yàlla daf ko bind amul doole. Góor moo am doole. Jigéen li ñu xam ci tabia, góor moo koy sàkku ji. Moom li ñu xam moom, jigéen du jug di sàkku ji góor. Tey jii jigéen bu waxee góor dama laa bëgg, loolu day nekk lu raar. Góor moom mooy labat jigéen. D'accord. Léegi nag jigéen nag bu ko looloo dalee nag day xool ay armam, ndax jigéen dafa am arme. Jigéen Yàlla daf koo am lu mu ko may. Wax fa dëgg Yàlla, yaa ngi dégg, bokk na ci li mu ko may, jigéen mën naa charmer góor ba am ko. Yaa ngi dégg, loolu ñu tuddee al ighra, di la charmer, di la charmer ba xëcc sa xol, këf sam xel. Yaa ngi dégg, commencé ngay pat pati. Yaa ngi dégg la ma waxoon ca taalif ba rek, xaw ma nu ma ko bindeeti sax. Yaa ngi dégg, mu mel ni saa xel mi dañu ko rékki ndax ni mu mel. May wax ni rafet na, jekk na, dama ko xool di pat pati ndax leeraay ba, waat naa ni ndaw sii ni du nit defar. Su dox nga koy xool da ngay yaakaar ni daa sawaroon ndax ay film yu mu yor, kii xool ko sax daganul, am na borom.
Am na ko ko
yaa ca baa ko moom, loolu dafa leer. Yaa ngi dégg. Ok, léegi jigéen loolu léegi nag bokk na ci dooleem tamit, li mu gën a yaakaar ne lii doole la, mooy la ko Yàlla dénk boppam. Waaw, bu ngeen xoolee ci Alxuraan, Yàlla waxul sa jabar buy dof dof lu na nga ko gàddaa ci kaw lal bi. Da ngay dégg gars yi naan parce que jigéen moo gën a am bànneexu sëy. Du loolu de. Jigéen ak góor a yem ci côté boobu, ci benn côté. Ni góor di yëgee bànneexu sëy, jigéen noonu la koy yëgee. Góor gi mën na koo bëgg, gën a bëgg jigéen gi, jigéen ji mën na koo gën a bëgg góor gi. Loolu comme ni lekk amee rek. Ni nga gisee góor gu dàq lekk ku jigéen, mbaa ku jigéen ku dàq lekk ku góor, yaa ngi dégg, wala ku dàq nalaw wala nii, noonu la amee ci biir lalu, ci kaw lal bi tamit. Am na jigéen ñoom te ni nii niñ ci mel góor melu ko ci. Am na góor yoom te niñ ci mel jigéen melu ko ci.
Ça dépend daal.
Ça dépend, yaa ngi dégg. Mais lan la li tax Yàlla ni sa jabar buy dof dof lu gàddaay ko ci kaw lal bi, da di jigéen loolu mooy armam bi gën a mag bu mu la mën a chantage, xañ la boppam ci kaw lal bi. Dugg defar ay cuuraayam ak defar yépp ba sa xel mi nekk ci, ba nga defar yaa ci nekk, mu dóor la ci suuf fële, nga nekk fay lappi lappi. Yaa ngi dégg. Léegi nag sa jabar bu dof dof lu yow guddi jot nga wan ko ginnaaw, mbaa nga jël benn mergàddu lal ca suuf wan ko faale woo ko, loolu daf koy def problème.
Wala nga tëdd si karo yi sax.
Karo yi moom du ma tëdd. Yaa ngi dégg, seddaay bi dama rey. Comprendre nga, mu ngi noonu. Kon Amina, loolu moom moo waral en général jigéen par exemple bu bëggee moom mu jàpp ni góor gi lii laa ko mën a amee, mooy lii wa gën a rëy ci man, parce que jigéen loolu gën a rëy ci moom, moo tax daf ko war a fonk, daf ko war a sàmm. Bu demee ba joxe ko nag, ça veut dire que perte na lu bari, mais yaakaar ni loolu la mën a def pour am ko. Tubaab bet ci yooyu la jaar yàq ndaw ñi. Ba léegi gëmloo ne leen ki ngay bëgganteel, exemple, war ngeen mën a séq sàngam ak sàngam, fekk ni loolu du dëgg. Aywa, mu ngi noonu, ah. Aywa, mu ngi
Macha Allah, leeral yi am na solo. Léegi deuxième question bi mooy est-ce que Yàlla moo wax ni jigéen dafa bëri pexe, wala comme ni ngay wax ni genre dañoo bëgg di def ay affaire comme li arme bu leen Yàlla jox?
Jamil, d'accord, waaye boo xoolee ci siyaaqu Alxuraan li ñu firi. Sénégal da ngay dégg ñu naan Yàlla moo inna kayda kunna azim, jigéen ay pexem dafa rëy. D'accord, jigéen ay pexem rëy na, mais loolu Yàlla waxu ko. Yàlla da doon nettali. Buur bee ko wax. Gis nga boo xoolee aaya bi, fa lammaa ra'a qamiisahu qudda min duburin qaala innahu min kaydi kunna inna kayda kunna azim.
Yéen jigéen ñi, yéen seen pexe dafa rëy. Loolu buur ba moo ko wax, buur baa doon nettali. Buur ba, mais Yàlla bi maanaam waxul ci Alxuraan ni jigéen ay pexem dafa rëy, bi maanaam ñu jàpp ni Yàllaa ko wax. Yàlla da doon nettali, buur ba moo ko waxoon. Buur baa waxoon ni pexe jigéen dafa rëy. Amaa nag léegi dafa rëyam dafa rëy, loolu moom laneen la, mais dama bëgg rek ñu xam ni li ñu bëgg wax naan jigéen moo ne ay jigéen, Yàlla moo ne jigéen pexem dafa rëy. Am na góor ñoom te ne ñoo gën a rëy ay pexe fuuf jigéen. Am na góor yoo xam te ne nii war na Yàlla li ñuy teg ci ay pexe, jigéen tegu ko. Yaa ngi dégg? Te boo xoolee ci saar wi sax, Yàlla ca commencement ba, yaa dégg Yaqub la doon wax Yuusufa mooy sa mbokk yi mën nañ laa fexeel. Yaa ngi dégg? Mën nañ laa fexeel, te ñoom fexeel nañ ko. Mais fii buur bi moom moo doon nettali, ah. Loolu mu nekk lu jar a bàyyi xel, macha Yàlla Yàlla Waaw, jamil.
Allah. Macha Allah, am na solo. mu nekkoon question yi. Léegi xanaa ñu ñëw rek si actualité. Question bi ngeen di bokk genre léegi muy rey yu bëri yi fi am. Lakk bi am si hôpital bi fee Tiwaawan et tout. Yan lan rek ngeen si mun dénk ndaw yi?
Waaw, wax fa dëgg Yàlla de, nekk ci mujjug jamono rek. Mujjug jamono, Yonent bi sa salaam mus naa wax ni, yaa ngi dégg, dinañ jël xam-xam ak réer tasaaroo. Yaa ngi dégg, waaye ak surul xërëj bi mu ne wa xërëj daal di bari, saxaaba yi daan ne ko wamal xërëj, lan mooy xërëj? Yonent bi sa salaam daal di def ni loxo rey.
Allahu akbar.
Mun dina bari ci kaw suuf. Lii Yonent bi sa salaam wax ne ko al xërëj, al qatl, rey bu bari, bakkan yu faatu. Yaa ngi dégg, bëgg alal tax nga faat nit. Yaa ngi dégg, xeex, cere ji saf na laalu nga dugg jël paaka.
Mais ay liir.
Ah, mbilim mbàcc, mbilim mbàcc lañ koy waxee. Nga dem jël jaasi. Yaa ngi dégg, xale yi faatu, mag ñi faatu, ndaw ñi faatu, liir yi faatu. Lan moo fi des? Te xoolal li yéeme ci li xew Sénégal. Ajjuma, samedi, dimanche. Jigéen lañ rey ak ay jeunes. Yaa ngi dégg? Ak ay liir. Te boo xoolee ab société, paa yi jeexal nañ ak mère yi. Mais xoolal li ñu rey, génération bi ñu rey, xale yi war a màgg yi ak ndaw ñu toll pour defar. Ñaari catégorie yooyu lañ rey ci société bi. Te ba pare dani Yàlla dafa wax ni képp ku faat bakkan, yaa ngi dégg, fa ka'annamaa qatala naasa jamii'an. Kon ça veut dire que rey nañ ndaw yi réew mépp tey, rey nañ liir yëpp tey. Wa man ahyaaha fa ka'annamaa ahya naasa jamii'an. Lan moo tax Yàlla ne fa ka'annamaa qatala naasa jamii'an? Parce que bu ñu fekkee rey gi léegi dafa dem ba bari, ba yow Amina boo génnee sa xel du dal, man sama xel du dal, boobu dundatuñ. Parce que wal fitnatu ashaddu min al qatl ak akbaru min al qatl.
Wallaahi.
Ñaar yëpp, yaa ngi dégg. Loolu moom moo tax tey jii bu fekkee man bu ma génnee sama xel du dal rek, boobu rey nañ ma. Rey nañ ma, néew bu dox la.
Bien sûr.
Yaa ngi dégg. Moo tax Yàlla wax ne ku rey nañ ko rey. Walakum fil qisaasi xayaa. Parce que bu ñu reyee kenn ku rey rek, après da ngay am fitu génn dem doxi sa soxla, parce que leer na ne la ku la rey dinañ ko rey.
Dëgg la.
Gis nga, moo tax Yàlla ne xayaa, dund ci nekk, dund. Moo tax.
Mais oustaz, man dama ci am benn jàngat bu xaw a doy waar. Keroog maa ngi ko doon wax, ma ni dafa mel ni nit ñi tiim nit di leen rey, nekkatuñu woon nit.
Waaw.
Parce que doomu aadama yi, Yàlla da leen a bind ñu wuute. Gis nga, man personnellement, oustaz, su ma gisoon benn sàcc mu dugg ci Auchan bi sàcc, génnaat, mu leer ma ni kii man gis naa ko, suñ koy dóor damay bëgg ñu bàyyi ko, dama koy yërëm.
Dëgg la, am na.
Xam nga loolu xolu doomu aadama Nga gis koo xam ne bu ñuy rendi xar, man mënuma taxaw fa ñuy mënuma seetaan ñuy rendi xar nii.
Xol yi am na toll. Ginaar am na ci mënuñu koo Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaye léegi bu dee doomu aadama bi Yàlla def na ci loolu moom, def beneen doomu aadama, est-ce que nit ki foofu jàngat amu ci ni Yàlla ki mu wax nañ ko rey, maanaam nit ki lañuy reyaat, maanaam yow mi rey nañ la rey. Ça veut dire que yow nekkatoo nit.
Waaw.
Maanaam yow Yàlla génne na ci nit ñi, génne na la ci nit ñi yow.
Rey rek lañ la war a def.
Parce que nekkatoo nit bay reyee.
Waaw.
Sa xel nekku fa ba ngay rey.
Waaw.
Yooyu da ngay ñëwaat ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni boo meree, bu la fekkee nga taxaw na nga toog.
Waaw.
Boo toogee na nga lan tëdd.
Waaw.
Am ku ñëw ne ko dénk ma, mu ne ko laa taxdab, fa raddara miraaran qaala laa taxdab. Soo gisee nag ñiy def ay ñaawteef yëpp, ñu ci bëri dañuy mer ba dugg ci ñaawteef.
Dëgg.
Kon doomu aadama bi kon jàpp nañ ni su meree tàqaliku na ak sagoom.
Dëgg dëgg.
Mais nit ñi léegi dañuy mer di, moo tax nit ñi waratuñ di doxantoo ay ngànnaay.
Ngànnaay du yoon.
Ñun Sénégal lañ nekk, nekk ñu Amérique.
Dëgg la, mu ngi noonu.
Amérique sax li ngay doxantoo doxantoo ngànnaay, boo fa rey nit, buñ la tëjee saa yi dañ lay fàtte ci kaso yi.
Nga jeex na.
Am na ñoom dañ leen di tëj bañ dee sax ñu continuer seen peine.
Pour défendre sa bopp la rek.
Waaw.
Mu ngi noonu, ala kulli xaal daal foofu laay jeexale. Bàyyi la nga jël kàddu gi incha Allah rabbi. Di massawu comme ni ma ko waxee woon ci commencement bi, liir ya faatu ca Tiwaawan. Wax fa dëgg Yàlla metti na lool. Nga Ëmb ay weeri weer, wasin gi ñëw metti. Yaa ngi dégg, nga gis sa doom muy lakk nii. Yaa ngi dégg, loolu lu metti la. Yaa ngi dégg, lu naqari la. Wax fa dëgg Yàlla, metti na lool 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 lool. Am na benn jigéen, dama koy wax, dama ko billahi bi may jooy teyu ma ko, mooy ndaw si bàyyi ko Pekkees. Nga xam te ne ni doomam juddoowul sax Tiwaawan, ndeysaan, dafa feebar doom, mu indi woon ko foofu. Bañ laaj ko kañ nga gëj a gis sa doom, mu ni démb ci 4 heures. Mu ni démb ci 4 heures la ko gëjoon a gis. Yaa ngi dégg, xoolal loolu, xoolal, xoolal, xoolal ak ñeneen ak ñeneen ñoom te ne nii ndeysaan ñàkk nañ seen bakken, ay liir yu ndaw yoo xamante ne nii seen yaay nañ muñ te xam ni Yàlla préparé leen àjjana. Li Yàlla wax ci Alxuraan, yatuufu alayhim wildaanun muxalladun, ni àjjana am na ay xale yu ndaw yu fay nekk, lu waay bëgg ñu indil la, xale yu rafet, xale yu taaru. Waxal ko ci sootul Insaan, wa yatuufu alayhim wildaanun muxalladuna bi ak idaa raaytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura. Ñooñu mooy xale yi faatu ci ndaw, ñooñu la Yàlla dugal àjjana. Te Yonent bi sallam wax na ni ab xale taxaw buntu àjjana, yaa ngi dégg, woo papaam ba mu ñëw, mu dugal ko àjjana, ndeysaan, ndax dafa deewoon ci ndaw. Donc kon Yàlla leen ko Yàlla defal, Yàlla jéggal ñi faatu ñëpp, insha Allahu rabbi. Waaw, Yàlla na Yàlla barkeel, wa jazakumullahu xayran. Ay bismillah.
Amin. Xam naa jàngat bi ñu ciy def rek mooy ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy nit a ngi yóotu loo xamante ne bii amaana gënul ci moom.
Dëgg.
Nit a ngi daw ci takk soxna ba am soxna.
Ndeysaan.
Soxna sa mënul am doom.
Ndeysaan.
Xissa boobu nga wax, am na keneen ku ma ci gën a yem ki say 7 ans xaw ma 8 ans. Amul doom.
Seetaan naa ko tamit.
Mu ñaan Yàlla, kooku dalay leer na façon ñaan bu nekk dem na fu ne, dugg na fa pour am doom. Muy am doom, génn àdduna. Mu des benn yaakaar, muy jëkkër ji. Jëkkër ji war a yaakaar ci doom ji ak mbokk yi. Far doom ji tamit jaaraale fa lakk. Te xoolal li ko rey, bu doon dafa ànd ak doom ji sax dem noonu simple, garaawul, mais nga dee ci ak lakk. Ñen beneen bi ci des mooy oustaz. Gis nga xaalis bi ñu jël di ko tasaare, di ko maye. Di ko maye, bu dara amee. Nga dara am, nga ñëw génn benn 5 milliards maye ko. Xaalis boobu fu muy dugg? Lu tax defoo woon, jëloo woon 5 milliards yooyu noonu, nga xaaj ko ci digg bi, xaajaat ko, xaajaat ko, defare ko hôpital ba? Hôpital bu baax moo amul ci réew mi. Man dama naan bu amoon sax lu jag ci réew mi, ñun garaawul, loo xam ne lii jag na, lii jag na. Mais ñun dañoo duufal suñuy bët. Duufal suñuy bët mooy dañ ñoo wan ñu rafet. Tabaxal ñu ay stade fu ñuy fowe. Mu ngi mel ni sa doom di jooy rek, nga jël benn fowukaay jox ko. Bu soo fowukaay ga yàqoo, sa téléphone bii day jékki-jékki jël ko sànni ko. Tojate ko bu gisee gisul lu ko neex.
Dëgg la.
Kon nañ ñu fexee defaral hôpitaux yeeg fa ñu war a jaar ak yi nga xamante ni bi moo ñu yombal suñ dund. Yombalal ñu dundukaay bi, ndax cher na lool, parce que am na ñoo xamante ni bi mënuñoo dund. Ndax réew mi metti na lool lool. Di tàggatoo, di wax oustaz, lan ngay tàggatoo?
Waa, xanaa di am mbégte ak kontaan rek, wax fa dëgg Yàlla, ci dalal bi am na solo. Yàlla na Yàlla barkeel rek. Incha Allah rek bi ñu nag yéen ci sóoratu Yuusuf. Di nuyu bu baax a baax ñi ñuy topp. Yaa ngi dégg Amadou ndeysaan, te mu nekk Canada. Yaa ngi dégg, waaw, ak Jibril Gissé. Ak yeneen mbokk yu baree baree bare, nga jékki-jékki rek kenn wala ndeysaan di la ziar ci émission bi. Macha Allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di la ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu bàyyi ñu fi ba ñu fekkewaat beneen ajjuma, incha Allah rabbi, ak yéen ak ci jotaayu Alxuraan karim.
Incha Allah.
Alhamdulilah, di ñaan rek Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp. Liñ fi wax yëpp, li si baax mu nekk yiw, ñëpp bokk ko. Li si jubul rek ñu xam ne nit matul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, émission baa ngi noonu, am na solo trop. Yal na Yàlla barkeel. Di leen wax, di gërëm ñi nga xamante ni bii ñoo nekk ci caméra bi ak képp koo xamante ni bii yaa ngi suivre émission bii di am Dakar Buzz, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ba beneen yoon ci beneen émission.